Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di dalal fii ci siège u Pro Family, siège qui porte le nom de feu Abdou Karim Seck, muy suñu frère bu dëkk fii ci HLM Grand Yoff. Ñu tuddee ko siège bi, muy siège Pro Family social, regroupé tout ce qui est sport, muy club bi fi nekk tudd HLM Grand Yoff football club, regroupé tamit côté social bi, mooy ñi am soxla, ñi am problème di fi ñëw, la vie de tous les jours, ñuy xool nu ñu leen di dimbale. Regroupé tamit, comme ni ñu koy waxee, la réinsertion sociale, muy ci wàllu ancien détenu ou autre. Donc daal lépp loo xamante ni ndimbal la suñu biir, dimbale sa morom. Donc defe naa ni ci loolu la ñuy dox fii au niveau du siège Pro feu Abdou Karim Seck. Fii mooy salle bu mag bi nga xamante ni fii la ñuy recevoir nit ñi bu ñu ñëwee salle d'attente. Fii la ñuy toog, les gens qui viennent nous voir pour solliciter ou autre, bu ñu ñëwee fii la ñuy toog. En même temps club bi, le club de HLM Grand Yoff nga xamante ni mi ngi en national, nekk champion tournoi Ousmane Tanor Dieng au mois de janvier bi lañ ko jël, le tournoi de feu Ousmane Tanor Dieng, di compétir en championnat national. Ba ay boy yu bëre, doomu Grand Yoff yu bëre ak ay doomu HLM Grand Yoff yu jóge fi di football yi Europe tey, ba ci mel ni ñoom Mamadou Loum Ndiaye ñi nga xamante ni ñi ngi jouer Porto, di jouer tey équipe nationale. Xale yu bëre ñoom fii lañ génn ci centre bi, ay Mohamed Sané, ay doomu HLM Grand Yoff yoo xam tey ñu ngi football Europe, di football ci club yu mag yi, ñoom fii lañ génne.
Badara mi ngi def loo xam ne tey lu jar a def ci àddina bi, muy lu jaaxal doomu aadama yi, muy feebar bi nga jël ay doomu aadama ne leen bu leen yelwaanati, dinaa leen res ndékki, res leen añ, res leen reer, te ñun ñoo koy togg. Waaw, muy sama nit, di sama xarit, di sama lépp.
Badara siwam mi ngi ñëw ci mbënn mi. Keroog ba mbënn mi amee Grand Yoff, ci la Badara jóg xar tànk tubéyam dugg biir Arafat. Ñun HLM Grand fii lañ dëkk, daal di yee jeune koñ bi yëpp ne leen jóg leen, waa Arafat fi ñu nekk ni ndox sonal nañ leen, il faut ñu xool fu ñu mën a nekk. Ci la dañu jëm école bi, jox leen école, fexe ba lijjante jot ñaari école yi, chaîne bi ak kii bi public bi, ñu daal leen koy jox. Mu jël ñëpp indi teg leen foofu. Ba mu indee ñëpp teg leen foofu, guddi ga ñu njëkkee fanaan bi HLM Grand Yoff, bépp bitig bu toj dañ la fëgg. Am na borom bitig yoo xam ne sax dañ ne yaakaar ay agresseur ñoo ñëw ci yow, ndax boobu xiif nañu, sonn nañu, te mënuñoo toog ba guddi ba bër set te reeruñu. Mu ne moom loolu mënu koo nangu. Dañoo xool bitig yi nekk ci biir HLM Grand Yoff, ñu xam dañ leen a fëgg. Keroog fu tabletu ne nekk ci biir HLM Grand Yoff ci bitig yi, génne nañ ko jënd ko, daal di jënd ay pain, defar ay omelette ci guddi gi muy 4 heures du matin, daal di servir jox leen ñu lekk. Ñu xëy matin nag la daane boobu kenn autorité kenn fekk suu ko. Heure bu xëyee nag la ñuy daane, nañu sóor fukki fukki mbana ceeb di ko sóoral mbënn mi waa HLM Grand Yoff, HLM Grand Yoff 1, HLM 2, nit ñi nekk fa fees fa dell, macha Allah.
Badara borom fit la, fit du caay-caay at def lu bon at di xastaate at di xeebaate. Fit mooy nga am leen joxe ko topp. Fit Yàlla defal na ko ko. Tudde naa ko leen tamit, dina la jox ci du la jëppi, da lay jox ci du la jëppi, di ko def ngir kan lahi kan rasulullahi, ci di ko tiitaroo di ko bàkkoo.
Taalibe ñooy commandé li ñuy lekk. Gis ngeen tey soosu macaroni lañ def. Des fois ñu ne ñu tufe reer bi, ñoom ñooy commandé li ñu bëgg, ndékki ñoom ñooy commandé li ñu bëgg, te loolu la ñuy def chaque jour nag. Amul lu ci tàyyee, nañ togg mbana añ, mbana ndékki, mbana reer. Ci poosam la jóge. Te wallaay azim, lu taalibe yi bëgg, ñun ñii bu ñu waxee sax daf naan li taalibe yi bëgg laay def.
Badara kay dañ koy gërëm di ko sant, parce que depuis ñu góor gi jël déclaration na nit ñi rester seen chez vous, moom mooy indi fii reer ak añ reer. Ñu ngi ko see jaajëfal bu baax, parce que loolu moo tax sax jafe-jafe ji wàññeeku. Moom tamit alhamdulilah, du bi yoon rek lañ commencé liggéeyante. Balaa lii da doon ñëw si daara yi di ko nemmeeku, di fi indi ndimbalam. Loolu nag lu geste bu rafet la. Loo tax ñuy ñaan rek képp koo xam ne Yàlla warsagal na la as tuut nga partage ko ak nit ñi, parce que jafe-jafe yi dafa am adduna bi yëpp la laal.
Kaay, la moo ko dal? La moo la dal? Eh, puusal yow, puusal, puusal, puus. Waaye kii lii dara dal, dafa daanu. Mun naa ne léegi xale yi samay doom lañu, parce que dama leen jàppee comme ay doom quoi. Defe naa ne am na ñoo xamante ne tey jii ñi nga xamante ne tey ñi ngi jàngale fii, bi ma leen xam ëpp na 10 at, ñoom ay xale lañ. Boobu dama daan ñëw vacances. Tey ñu dem tey ba ñoom ñooy jàngal xale yi si ndigalu oustaz. Donc loolu sant Yàlla la. Ñoom mun naa ne daara bi ngeen njëkkee fa leen njëkkoon nekk, après lañ leen jox fii, ñoom ñu tabax fi. Donc di fi jàngal, di fi te xale yi ñi ngay gis, xale yëpp genn wàll gi seen parents yi ñi ngi Guinée, ñii seen parents yi ñi ngi Gambie, ñoom ñu ciy jaamu Yàlla. Donc du ay sénégalais rek fi nekk, yeneen nationalité ñi ngi fi nekk, ñoom ñu téye leen di leen jàngal. Ku ñu luñ ñu ci wax daal, ñu jaamu ci Yàlla te di ñaan suñu borom ñu bañ ci gis suñu bopp.
Lii muy def du guléet, du tey tamit. Man du yii moomu fi indi, mais da koy dox te ñuy jaamu Yàlla te war ko mën a def tey, moom mu koy def te xaleel. Ñii ànd ak moom ñëpp ngay gis nii moo leen yor, te ku ci nekk nag am nga foo jóge, am nga foo dal. Dafa yàgg, du tey. Parcours am fi mu jaar lépp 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 ma ciy tëg bët di ko ci topp. Su ma doon homme de loi, su ma ko jàppee dama koy tegal grade, waaye duma ko tëj ci kaso. Déglu ma bu baax fi may wax. Dama ne parcours am yëpp laa topp. Su ma doon homme de loi tey, su ma ko jàppee duma ko tëj ci kaso, waaye dama koy dolli grade. Ñii ñoo gën a tuuti ji ñu mu ñi ànd ak moom ñii. Boo demoon tey këram journée lëmb nga yendu fa ba ngoon, yow da ngay waaru ci Yàlla, da ngay waaru ci Yàlla. Boo duggoon ci gox bi, ku ñàkkul ki ñaan, ku soxorul dina wax moom li muy def. Mais nag bu dafa nee na jeexal na, jeexalagul, Yàlla noppi na bu yàgg. Ndax loo def benn, Yàllaa ngi bind. Deful dara pour hasard, deful dara tamit pour wonewu. Lii sax dafa rëy ci moom, li ngeen ko woo nii mu di ko def, ngeen ànd ak moom, buggu ko parce que da koo yàgg di def. Ndimbal gi muy def moo ëpp lii lekk gi. Xam nga fekk nit ñu koy génne ci kër moo gën a metti. Mu ñëw taxaw yónni ay xaleem, xaleem yi dem, mu xale yay laajte, ñi ngi nii taxaw, su ma dee fen ñu wax ma. Xale yay laajte, ñu ne ko lii la temps la am, mu ne leen am.
Donc yaayam mi ngi maa ne ma ñëw xool ko, mais man mosuma ko gis, parce que gars yi laa joxoon photo yi, ñu dem dugg ci gox yi xool maire yi mënatul demal seen bopp toilette, tey yëkkati bi metti, ñu jox leen photo yi ak xale yi handicapé, seen yaay yi mënuñu leen yëkkati, ñu dem war a seetaan télé ak seen famille. Au moins bu ñu amee chaise dinañ ci mën a toog seetaan télé ak seen kër, am kii boobu. Donc loolu moo tax donc yaayam mu ni nañ ko xool quoi. Maa ngi tudd Alioune Badara Kébé, donc di natif de Grand Yoff, di ancien international, ancien footballeur. Mais balaa may Dem bitim réew, fii laa commencé, joué naa fi Douane, joué naa fi Jaraaf, balaa may exilé wu dem Arabie Saoudite, Abu Dhabi, après dem côté Europe bi ay 2000, vers les années 2002, 2003, football France, Le Mans, j'ai Tours, j'ai Gueugnon, balaa may dem Belgique, Mouscron, première division ak ñoom Demba Ba. Après ay 2009 nag laa soog a dugg côté Scandinavia bi, Danemark, ba 2014 daal bi ma ñëwee vacances laa décidé arrêté sama carrière, ni damay toog sama dëkk mën a jaamu Yàlla si nit ñi. Donc metti woon na nag parce que du loo xamante ni dañ koy mën a nangu daal, xam nga ngay football ñëw vacances ak football nu mu neexee ak nu mu nekkee sama passion balaa muy nekk sama métier, nga décidé que arrêté ko parce que yaa ngi dëkk foo xamante ni metti na te nit ñi sonn nañu, nga ne bàyyi nga nekk au service de ta nation wala de la population wala de doomu aadama daal en général. Donc waaw, loolu mooy un peu parcours Alioune Badara. Ah, social nag moom dañ koy sant Yàlla parce que tey doomu aadama bu ne boo sañoon yaay am di ko joxe. Donc man dama jàpp ni juddoowuma si alal ndax sama yaay secrétaire la woon à la douane, waaye daf may nettali enfance am ni bi ñu nekkee xale am ay 2 ans, 3 ans, mi ngi déposé ay CVM, amul liggéey, jaay na fataaya sax pour dundal ñu wala mu dem si usines yi di lem ay yére. Donc mu amoon parcours bu metti. Donc dem na sax ba jël nu yóbbu ñu Saint-Louis, ñu toog sama maam benn instant ndax mu nekk Dakar fi mën a liggéey ba balaa ñu ko doon jël à la douane. Donc mu nekk parcours bu metti boo xam fekke wuñ ko. Donc tey yaay bu ma gis nga boot doom wala ñi may gis ñiy ñëw si man di ma solliciter, damay fàttaliku, damay xalaat sama yaay moment yooyu lan la doon dund. Donc moo tax social bi dama koy sante Yàlla daal. Man daal jàpp naa ni suñu borom moo ko defee nii. Du lool, du lu ma juddu, du lu ma def sama bopp, du tamit lu ma imposer sama bopp, parce que tey fii ngeen nekk rek siège la boo xamante ni moom moo ko damay fay loyer par mois. Te defe naa ni liggéey naa au moins xanaa nag ci football lu tax ni moo war a mën a tabax yu bëri yu mel nii. Waaye damaa mës a jàpp ni sama xaalis daal su ma ko naree jëndee ay kër di ko louer wala yooyu, Yàlla bu ma ko Yàlla jox daal. Xëy na sunu borom daal moo ma si xiir ndax lu ne nag dinaa ko dégg du lu baax, soo amatul doo gis kenn. Man la c'est normal, man bu ma amee soxla ki ma ko mën a fajal dong laay dem seeti. Donc c'est normal que nit bu amee soxla bu ma ko mënul fajal du ñëw di ma sonal. Man biir boobu laa ko gisee, du ma ko gisee ni sax su ma amul du ma gis kenn parce que les gens sont pas reconnaissants. Mais damay jàpp ni doomu aadama matul te nit ñëppay juum daal. Man sama xel bu gàtt loolu laa ko jàppee. Bon, taalibe yi xëy na ñoom ñoo mënul toggal seen bopp, waaye parents yeeg borom kër yi ñoom chaque jour dañuy ñëw di ñu diis seeni soxla, parce que am na ñoo xam mënuñu ñaan, te am na ñoo xamante ne tey da ngay gis nit nga dend ak moom muy sa dëkkandoo yor këru étage, waaye bu ndekkee du añ. Donc loolu dafa metti trop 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 si borom kër yi. Taalibe nag li tax ñu beral leen loxo mooy ñun ay ndongo daara lañ, te jàng nañ Alxuraan, te xam nañ ni Yàlla moom li mu wax mooy xayrukum man taallama Alxuraan wa allamahu. Yàlla nee na ki gën ci nit ñi mooy kiy jàng Alxuraan te di ko jàngale. Donc Alxuraan googu ñoom xale yi di jàng tous les jours di ko wàccee fii, donc tax na ni rek ñoom ñi nga xamante ni nekkuñu ak seeni waajur te ñoom yalwaan la ñuy dundee. Xam nga kuy dundee yalwaan kooku moom boo ko nee bul génnati da nga koy indil problème. Donc te xam na ni ñàkk génn bi santé la, loolu moo tax wér-gu-yaram par feebar buy wàll la. Waaye tey ñii dee ci xiif mën naa ne ci Afrique chaque année mu ëpp fuuf corona bi ñuy wax. Vraiment bu ñu waxaat te loolu occidentaux yi duñ ci wax, ndax ñoom loolu kiiwu leen. Ñoom ñi ngi wax ci li nga xamante ni tey ji lal na àdduna bi yëpp, xam nañ ni buñ ci jógul, maanaam bu benn dëkk wérul, ñoom bu ëllëgee ñoom du ñu wér. Moo tax ils sont obligés bu ñu fajoo ba pare faj ñii néew gi doole yi, parce que xam na ni bu ñu wérul tamit feebar bi dellu si waat si ñoom rek. Donc loolu moo tax ma beral taalibe yi loxo, parce que ñoom ay moominu Yàlla lañu. Journée tey bi moom macha allah journée bu riche la, te macha allah ngeen fekk si lu bare tey si muy si handicapé yi, xale boobu nga xamante ni mën naa ni tey laa ko mës a gis et tout. Donc chaque jour lii mooy sama quotidien. Donc dina la sax empêcher nga am vie de famille, ah, parce que j'ai des enfants, mes enfants sont en Europe et que dañ may mere parce que dañuy wax ni période bi waroon naa mën a ñëw nekk ak ñoom, toog si ñoom. Waaye man bi may dem foofu football moo fa yóbbu woon, et que dama mës a wax ni man sénégalais laa, fii laa dëkk, Et que lu ma am dama koy indi sama réew, te damay toog sama réew jaamu Yàlla, parce que àdduna léppay jeex. Donc journée bi journée bu riche la. Di leen gërëm vraiment si professionnalisme bi, comme ni ma ko waxee, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen bëgg yegg, Yàlla yàggal leen fa. Di ñaan suñu borom maanaam lépp li nga xamante ni moom ngeen si wut, mu doon njëriñu askan wi, ba mu doon dem ba bokk ci télé yi nga xamante ne dem ba nekk télé yi nga xam bokk na télé yi gën a mag en Afrique, parce que ay sénégalais moom bu ñu amee jom, di ay jeunes, di ay patriotes, di professionnaliser, parce que tey indi ngeen fi ay jumtukaay yoo xamante ni nit yàgg na fi ñëw mais mosuma ko gis. Donc loolu rek day wane touche bi nga xamante ni c'est un plus. Donc vraiment di leen ñaanal bu baax, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm sax, di ñaan lii nga xamante ni moo ñu dal muy nattu, ñu tirer ci ay leçons, xamante ni Yàlla daf ko wàcce muy balaa pour àdduna bi mën a booloo nekk benn, xamante ni nit nit mooy garabam, te africains yi ñu gën a gëm seen bopp, di wax suñu kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi, ñu gën a ñaanal, ñu gën a ñaax nit ñi, ñu gën a am tolérance, di dimbalante te Yàlla tax, ñu bàyyi weerante yi, bàyyi yëf yu ñaaw yi. Di wax ñi nga xamante ni nag zaahirement ñoom la Yàlla jox réew mi, ñu gën a am yërmande ñoom, ñu gën a am yërmande te ñu dimbali nit ñi. Waaw, li ñuy dégg ay jox nañu ñuy dund, ñuy jox ñu li nga xamante ni partage la, ñu war a egg ci njaboot ji, egg ci population bi, ñu dimbali ñu ngir Yàlla, ñu yeggale ko ci néew gi doole yi, ñu bañ ci gis seen bopp, ñu bañ ci def loo xamante ni bu ëllëgee seen bàmmeel tamit dinañ sonn. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, on peut pas être un pays pauvre ba pare qu'on puisse diriger par des gens yoo xam ne dañuy compter ay milliards. Loolu mënul nekk. Ñun mënuñu ñàkk di ñaan ak a leb ak a di ñaan pour ñu jéggal ñu suñu ay bor, ba pare ñu ni jiite bëgg yore ay milliards. Milliards liggéey ko yombul. Donc di ñaanal ñëpp jàmm, di sant ñëpp, di sant sama sëriñ, sëriñ Abdou Karim, di sant waa kër Sëriñ Touba yëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
الناس، إله الناس، وسواس الذي في صدور الناس،